Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, dooree ko ak Enquête Quotidien mi xëy nag daal di dikkaat ci li nga xam te moo di ngan gi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal ca Touba ak ca Tivaouane. Mu ne nag boobu lépp doxalin day daanaka daal dina fi jëlee li nga xam te ni moom la fi njiitu réew yi mu fi daan wuutu daal daan def, ndax nag ñoom bu ñu laan tabaan ba nuppee fële ca Tugal la ñu daan njëkk a dem laata ñuy duggaat ci biir réew mi di seeti kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Lu nu mel nag manees na ni daal guleet ab njiitu réew di doxale noonu. Professeur Kalidou Sow di jàngalekat ak gëstukat ca UGB, daara ju kaw ja nekk ca Saint-Louis, di xam ne rek ni ki nga xam te moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bokk ci société boo xamante ni na muy doxee ak li nga xam te moom moo di ay réalité am, daanaka nag moom mënu ko jégg benn yoon, te noonee rek la mën a daal di demalee. Waaye ki nga xam te ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina jël ay décision ak ay engagement jëmale ko ci ñaari dëkk yooyu nga xam ni dem na fa démb, muy Touba ak Tivaouane. Waaye tamit ci biir Enquête Quotidien ba tey, lu jëm ci wàllum foncier ci Kër Moussa, ay jafe-jafe am fa lool, ba Enquête Quotidien di ñu xamal nag ni lu toll ci 1000 xëy daal mën nañu am jafe-jafe jamono jile. Le Soleil Quotidien dikkaat nag ci li nga xam te ni moo nekk mbéyum banaana ci dëkk ba nga xam te moom moo di Bambali, nekk ci département boobu Sédhiou. Mu ñuy xamal rek ni loolee day fi mu toll nii nañu koy defee daanaka nag fi mu toll nii jaar na yoon lool, ndax nag ci 10 hectare ak 8 yoo xamante ni dañu ko sàkk woon ngir di fa béy wàllum banaana, 14 fi mu toll nii Groupement des producteurs des villages de Bountiemar ñoom ñu ngi koy jëfandikoo, ak waa Frankunda ak waa Gocc ak waa Bambali. Daanaka nag 110 ci ay parcelles nag moom la ñu daal di defar rek ngir daal di fay amal lu jëm ci wàllu mbéyum banaana mi. 300 tonnes dinañ ko fa génne at mu nekk, waaye tamit 200 000 francs CFA la ñuy jaay tonu banaana bi. Li nga xam te ni moom moo nekk seen jafe-jafe jamono ji li nag di wàllum ndox ak ay jëmtuwaay yoo xam te ni dinañ koy jëfandikoo. Le Soleil yéenekaay ñëwaat ci mbir moomule, waaye tamit dikkat ci ngan gi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko niki démb ca Touba ak ca Tivaouane. Walf Quotidien moom nag daal dina dikkaat ci li nga xam te ni moom moo di taxawaayu njiitu réew bi fi nekkoon di président de la République Macky Sall. Mu ne nekk moom envoyé spécial bu réew bu France la, waaye tamit njiital parti politique ci biir réew boobu Sénégal. Lu ni mel nag mën a jur conflit d'intérêt ci biir réew mi ak ñi nga xam te ni noonee la kii fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall nar a doxalee. Walf Quotidien dikkaat na ci ngan gi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko ca Touba ak ca Tivaouane. Le Réveil Quotidien moom itamit dikkaat ci li nga xamante ni moom googuleeg ngan, di ñu xamal rek ne ki nga xamante ni day moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag am na ay dogal yoo xamante ni fas yéene ko jël ci dëkk bu sell boobee di Touba ak dëkk bu sell boobee di Tivaouane, nga xam ni dem na fa démb amal fa ay ngan. Mu nekk nag ay génnam yu njëkk ci gannaaw ba nga xamante ni fal nañu ko léegi. Waaye itam ki nga xam te moom moo di Oumar Sow, nekkoon ministre conseiller à la présidence de la République ci nguurug Macky Sall, moom nag mooy xamle ci biir Le Réveil yéenekaay ni ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall dafa am benn jet privé boo xamante ni moom la jënd, jënde ko ci lu tolloo ko 40 milliards ci suñuy koppar. Waaye tamit muy xamle rek ni daal di jël benn conteneur duy ko or ba mu fees dell ak xaalis ak ay tableau ngir nag daal di koy yóbbu ci këram ga nekk ca Maroc. Moom Aliou Sow daal di xam rek ni ki nga xam te moom moo di Macky Sall bëgg na dellusiwaat ci réew mi, bokkaat ci langu politique gi, waaye fa séniwul bàyyi benn yoon nguur gu bees gi fi nekk mu doxal ci na mu ko bëggee. Bés bi yéenekaay dikkaat na ci li nga xam te ni moom moo nekk visite bi nga xam te ni njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko niki démb ca Touba ak ca Tivaouane. Mu ne Serigne Mountakha Mbacké daal jox na ay cadeau yu bëri ki nga xam te moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foofee ca Tivaouane tamit dalal nañ ko fa, daal di ko fa jox ay cadeau. Waaye tam ci biir bés bi yéenekaay ba léegi ñu gis ci soxna Aïda Mbodj mi xam ne rek ni moom mosul jël benn yoon ab dogal ngir tëj bunti coalition Diomaye président, tëjal ko ñi nga xam ne nag ñoo bokkoon ci nguur gu fi jógee. Sud Quotidien moom itamit dikkaat ci jano bi nga xamante ni dox na ci diggante kilifa yi réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, waaye tamit ak Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Sud Quotidien ni ñu daal ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn bu njëkk daal dina koy jagleel kilifa diine yi nekk ci biir réew mi. Defewu ko na nga xamante ni noonu la ko ay naataangooy président daan defee. Bu ñu leen tabbee, la ñuy njëkk a def mooy dem ci tugal janoo ak yenn ci chef d'état européen yi, rawatina nag ci réew bu France. Le Quotidien yéenikaay noonee la ko bamtu waate, mu ne le pèlerinage de Diomaye daal dina nag jël ay dogal ni dina xeex lépp lu jëm ci wàllum assainissement ci biir Touba, fexe ba mu jaaraat yoon. Waaye tamit ci wàllum ndox mi, nee na day dina ca xar tànku Touba yam. Ki nga xam te nag moo di xalif général des Mourides daal dina koy jox ay cadeau ba nuppi tamit daal di koy xelal ci li nga xam te noonu la war a yore réew boobu Sénégal. L'Observateur yéenikaay ñëw nag yëkkaat ci li nga xam te ni moom moo nekk gouvernement bu yees bi nga xamante ni moom la ñu tabb jamono jile. Mu ne nag li mu jëwriñ yi nga xam te ni moom la ci nekk ak dogal nga xam te ni duñu jël fexe bu mu bañ a sakkan. Muy lu nu mel nag am na ay njeexital yoo xam te mën na ko am, ndax nag yenn département yi nga xam te dañu ko jël boole leen, ndax lu ni mel mën na jur efficacité am déet. L'Observateur samp yoon bi, waaye tamit mu jëm ci wàllum doxalinu yooyu lay département ministériel, ndax nag du am benn pa jafe-jafeem déet. L'Observateur indi na ci njàngat bu yaatoo yaatu. Ki nga xam te moo di docteur Alioune Diop, di ministre bi yor lu jëm ci wàllum Microfinance ak l'économie sociale et solidaire. Moom nag dikkaat ci li nga xam te ni li waraloon mu tax mu sol ab baylaat ginnaaw ba muy amal cérémonie de passation de service. Moom jëwriñ ji nag di xam ne rek ni kenn waxul fenn ni boo nekkee ci ak nguur da nga war di sol costume ak cravate. Ba tax nag moom mu daal di delluwaat ci cosaan rek. Ci biir Le Public yéenikaay, ki fi nekkoon layoo katub Ousmane Sonko di Juan Branco, moom nag mu ngay xam ne rek ni mu ngi xaarandiku nguur gi yees gi nga xam te moom moo fi nekk nag daal di décerner ay mandat d'arrêt ci ñi nga xam te ñoo fi nekkoon ay kilifa. Waaye itam Le Public yéenikaay dikkaat na ci jano bi am ci diggante président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam te ni moom moo di le xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, waaye tamit ak Serigne Babacar Sy Mansour di ki nga xam te ni moom mooy xalif général di Tidiane. Source A noonu la dikkiwaat ci mbir moomu lee, mu ne nag douche froide pour d'ex collaborateur de Macky. Mu ne nag ginnaaw bi nga xamante ni ilimaani jëwriñ yi dem na démb ca building administratif, am na ci ñooñ ñoo xamante ni dañu bokkoon ci nguurug Macky Sall, bëggoon a jege ki nga xamante ni moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, bëggoon a jël ay nataal ak moom, waaye nag dafa gàntal lu ni mel. Lu jëm ci wàllum jano bi ci diggante président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kilifa gi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour. Source A dikkaat na nag ci ñaari jano yooyu ci na mu gën a yaatoo. L'As Quotidien nañu Diomaye Faye surprend, bett nañu bëree bëri démb, ndax nag dafa xëy rek daal di wutali fa nga xam te moom moo di Touba ak Tiwaawoon. Daanaka sax ñu bëri xaarandi wuñu woon mbir mu ni mel. L'As Quotidien tax mu daal di ni daal ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dafa bett ñu bëri. Tribune yéeni kaay moom itamit dikkaat na ci boobu lépp ndaje nga xam te ni am na ni ki démb ci diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam te moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ak Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes. Tribune yéeni kaay nañu nag ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi daal dinay jël ay dogal yoo xamante ni fas yéene na koo amal foofee ca dëkku ba Touba ba, waaye tamit ñi nga xam te ñoo di kilifa yi nga xam te ñoom la seeti woon daal dinañuy yëkkati ay cadeau daal di ko koy jox. L'Info Quotidien nañu première sortie réservée à Serigne Mountakha Bassirou Diomaye Faye en talibé à Touba. Moom nag wane na ni ak talibé rek la mës a doon, ndax nag ba mu demee foofee ca Touba, moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na nag gannaaw mbubbu président de la République bi mu sol tamit dafa ñëw en tant que doom waaye tamit talibé. Moom itamit ci biir journal bi tamit ki nga xamante ne ni moom moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na nag xam ne itamit li nga xamante ni moom moo nekk taxawaayu kilifa diine yi ci biir réew mi. Yor Yor Quotidien moom itamit nañu dey ngan gi nga xamante ni njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag amal na ko niki démb ca Touba, moom nag daal dina jël dogal rek fas yéene régler lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe ci am ndox ca biir Touba, waaye tamit assainissement bi nga xamante ni ñëpp nemmeeku nañ ne ay jafe-jafe la lool ci dëkk bu sell boobule. Yor Yor Quotidien tamit dikkaat na ci li nga xam te moom moo di kàdduy Oumar Sow, nekkoon ministre ci jamonoy nguurug Macky Sall. Mu ne day Macky Sall ak soxnaam ak ay doomam daanaka fi mu toll nii lépp loo xam te nekkoon na ci ay koppar jël nañu ko, dañu daal di def li nga xam te moom la tubaab di woowee enrichissement illicite. Direct News moom itamit dikkaat ci ngan gi nga xam te am na ci Touba ak ca Tiwaawoon ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak Serigne Babacar Sy Mansour. Ki nga xam te ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké nag daal dinay xamal ki nga xam te ni moom moo di gan gi ne ko nag dina ko ñaanal bu baax a baax ngir nag lépp loo xam te ni bëgg na ko rek am ci biir réew mi mu daal di sotti ca na mu ko bëggee, di ay yéene ngir defar Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci xibaar yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.